Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Ni bi loolu jeexee, délégation bi waa Xuraysin mujj yónni ci Abu Talib, bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee ci xur wi, dafa continuer di def na mu daan def, di wax la mu daan wax, di woote la mu daan woote. Qurayshin doonte dogoo googu ñu waxoon seen diggante ak ñoom bàyyi nañu ko it, dañoo continuer ñoom itam di jëflante ak ñoom nañ daan jëflante ci di leen bunduxataal ak di bunduxataal jullit yi. Abu Talib dañut moom itam di doxe na mu daan doxe, di aar doomi mbokkam mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye booba fekk na mu am lu ëpp 80 at. Mitit yooyu mu doon dund ak xew-xew yu tegaloo yi, rawatina noonu ñu leen encercler woon, ñu nekk ci wenn xur, yooyu yëpp jàpp na ko ba xaw a doye dal aw yaramam, mu xaw a manqué kàttan ba damm ndiggam. Damm gi mooy dafa dem ba doox xawatu mën a sax tàlli pour dox. Biir bu gàtt la teg ci ginnaaw bu ñu génnee moom Abu Talib ak wéradi daal koy dal. Léegi nag waa Quraysh dañuy ragal, li ñuy ragal mooy ñu ni Abu Talib mi ngi dund, léegi bàyyi nañ fi kum aaroon, bi mu faatoo ñu ne def nañ ko dara lu ko ñaaw, ñu ne loolu dégg gu ñaaw la leen di indil ci arab yi, moo tax ñu ne ko nañ jóg bala moo faatu ñu dem waxtaanaat ak moom, seet daal solution ci nu ñuy def. Léegi ñu bëgg a diisoo ak yonent bi ci kanamu Abu Jahlin beneen yoon, muy dañoo daal di jóg ñëw gis Abu Talib ni ko dañoo bëgg a waxtaan ak sa doomu mbokk mi, daal di ñëw dajaloo ci kanamu Abu Talib. Biñ dajaloo wax ak moom, ashraafu Xuraysin, maanaam kilifa Xuraysin yëpp teew, Ataba, Utba ibnu Rabia teew, Shayba ibnu Rabia, Abu Jahl ibnu Hisham, Umayyah ibnu Xalaf, Abu Sufyan ibnu Harb. Dem nañ ba mat 25 ci misaal, ci mbooloo moo xamante ne ñëpp kilifa Xuraysin ñu dikk. Biñ demee ba teew, daal ni Abu Talib: yow day fi nga toll ci noonu xam nga ko, xam nga ni it fii nga toll ci ak mag, yaa ngi ci sa mujjug dund, tiit nañu ci say mbir, te li dox suñ diggante ak sa doomi mbokk mi it umpule woo ko. Léegi dañoo bëgg nga àttenu jël dara ci moom, jël dara ci nun, maanaam am luñ wàcc ñun, moom itam mu wàcc tuuti pour ñu mën a négocier, pour mën a ànd, pour mu bàyyi nu ñu bàyyi ko, mu bàyyi nu ak suñ diine ñu bàyyi ko ak diineem. Bi ñu waxee loolu, Abu Talib daal di yónnee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ñëw teew, mu ne ko ñii de ñooy kilifa yi Quraysh, sa waa say mbokk. Léegi nag dajaloo nañ ngir bëgg laa jox lenn ci seeni àq, yow itam nga joxe lenn ci say àq. Daal koy wax li ñu wax, ñu gaaral ko gaaral lañ soxla ci ne daal dañoo bëgg kenn ku ne féete fii taxawe nii, te kenn ku ne bàyyi sa diine moroom muy dox. Léegi nga bañ a ŋàññet suñuy diine, ñu itam ñu bañ a ŋàññet say diine. Yonent bi ni leen: ndax nanguwu leen ma jox leen benn baat, benn baat képp boo xam ne su ngeen ko waxee da ngeen ci moomee arab yi, te ajam yi danañ leen ci mokkal, danañ mokk jëm si topp ci seen ginnaaw. Ndax nanguwu leen benn baat bu ma leen jox képp boo xam ne arab yépp da ngeen leen ci yilife, te ajam yépp yi danañ ci mokki topp ci seen ginnaaw? Bi mu waxee loolu, Abu Jahlin ne ko: waxuma la benn baat, fukki baat, fukki baat mën nañ la ko jox léegi, waxal lu mu doon. Yonent bi ni ko: laa ilaha illallah laa bëgg ngeen wax. Abu Jahl ni ko xalaatu xel xalaatu ko, ni ko loolu xalaatu. Waaye ba mu ne benn baat ngeen moomee ci arab yi, dañu ko fukki baat boo ko laaj mën nañ la ko jox, waxal. Mu ni ko baatub laa ilaha illallah képp laa soxla ci yéen. Ñu daal di tàccu, ñu daal di tàccu, daal di ne ko: waaw, loo bëgg? Da ngaa bëgg kon yàlla yëpp ñu def ko mu doon benn yàlla? Aja'ala al alihata ilahan wahida. Ne ko yow sa mbir yéeme na nag, loolu moom xel du ko xalaat moom. Léegi ñenn ñi daal di wax ña ci des ñi leen daal ni ngeen xam ne kii daal du leen jox dara mukk ci àdduna, bu ngeen jaboo dem continuer ci diine yi seeni baay nekkoon ak seeni maam, waaye kii moom jëratul ngeen di sonn ci seen diggante moom ndax du sotti. Ci loolu lañ tasaaroo. Ci xew-xew boobu ci la alquran wàcce ay yi muy saat wal qur'aani zi zikr bal alladina kafaru fi izzatin wa shiqaaq kama ahlakna min qablihim min qarnin Fanaadaw wala xiina manaasin wa ajibu an jaahum munzirun minhum wa qaala alkaafiruuna hada saahirun kazaab ajaala al-aalihata ilaahan waaxida inna hada la shay'un ujaab wantalaqa almala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum inna hada la shay'un yuraad maa samicna bi hada fi lmillati al-axira in hada illa ixtilaaq. Kon ndaje moom mi Qurayshin mujj daje ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral aaya yooyu wàcc ginnaaw ba ñu tasaaroo. Léegi bi loolu jàllee nag, kon atum njàqare teew na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy at man Abu Talib mi baayam doon ko aar, wéradi gi dafa gën a metti ci moom ba diir bu gàtt la teg dal di faatu. Mi ngi faatu ci rajab ci atum 10 ci gàtt ci nubuwa gi. Bi nubuwa gi amee 10 at ci weeru rajab ci la Abu Talib faatu. Ginnaaw bu mu génnee ca xurwa 6 weer la fi amaat. Wax nañ ni moo jiitoo Xadija luy toll ci 3 fan rek, moom Abu Talib moom moo ko jëkk a faatoo Xadija. Wax nañu ni Abu Talib bi mu demee ba toll ci war a faatu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàbbi na néegam moom Abu Talib. Ba yonente bi tàbbi ci néeg Abu Talib fekk fa Abu Jahl mu di ko seet. Yonente bi ni bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib ni ko ay sama baay, te ngaa wax baatub laa ilaha illallah, mu doon baat boo xam ne dinaa la ci mën a layale fa Yàlla. Abu Jahlin ni ko, Abu Jahlin ak Abdullah ibn Abi Umaya daal di wax Abu Talib ni ko, yow Abu Talib, xanaa doo bañ ngir mi sa baay Abdul Muttalib nekkoon nga jekki ba am 80 at ak nangam di ko wan gannaaw di dellu. Ñoom itam bi yonent bi waxee lii ni ko benn baat laa soxla ci muy baatu laa ilaaha illallaah ngir ma mën la koo layale fa Yàlla. Ñoom ñaar ñii ñu taxaw naa ko xanaa doo fi bàyyi ngir mi sa baay nekkoon ak say maam di ko fi bàyyi nangam nangam, di ko waar ba mujj gi mu mujj rek fekk leen ci lañ nekk, daal ni man de maa ngi ci ngirum Abdul Muttalib. Léegi foofee la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ni ko la astaghfiranna lak maa lam unha anka, ni ko danaa la jéggalul Yàlla buñ ma ko terewut. Waaye aayab alquran wàcc ni maa kaana linnabii wallazina maahu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim. Kon aaya boobu moo tere yonente bi mu jéggalul baayam boobu, ndax dafa yellul ci benn jullit mbaa muy yell ci yellul ci yonente bi, yellul ci benn jullit ñuy jéggalul mushrikoon yi ginnaaw buñ xamee ni nit yi sawara lañ. Beneen aaya wàcc it ni yonente bi innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, ne ko du caage ni ko la neex nga gindi ko, waaye Yàlla mooy seet ko ko neex mu jubal ko. Xadija faatuk Xadija radiyallahu anha, wax nañ ni ginnaaw bu Abi Talib faatu 2 weer mbaa 3 weer ci lay toll la ummul muminina Xadija faatu radiyallahu anha. Mi ngi faatu ci weeru Ramadan ci atum fukkeel moom ba tey ci nubuwa gi. Jamono bi muy faatu mi ngi am 65 at. Booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toll ci 50 atam. Kon Xadija mënees na ni xéewal gu Yàlla xéewale woon yonente bi la, ndax des na lu mat am na ak moom lu mat 20 at yoo xam ni daf koy jàppale, te booba mu nekk ci gën jaa xati dundam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko dimbale ci jotal yonente gi, di bokk ak moom ci coonoy jihaad yu metti yi mu daan jihaad yëpp. Moom Xadija ànd na ko ak yonente bi di ko dimbali ci jëmmi boppam ak alalam. Moo tax yonente bi wax ni Xadija day mun mu ko yemale ak nit, ndax ba ma nit ñi weddee la ma gëmoon, dëggal na ma ba ma nit ñi weddee, bokk na ak man alalam ba ma nit ñi xañee seen alal, te Yàlla wërsëgal na ma ci ay doom, te wërsëgaluma ko ci kenn ku dul moom, kon mënu ma ko yemale kenn. Ginnaaw bu ñaar ñu jàlle nag, njàqare yi gën a tegaloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Abu Talib mi ko daan aar faatu na, Xadija soxnaam si ko daan jàppale faatu na, ba njàqare yi tegaloo mu xalaat ni kon dafa war a génn dem Taif, ndax yaakaar ni ñooñu danañ wuyu ab wooteem, Danañ ko fat, danañ ko dimbale. Waaye ba mu demee foofu it gisu fa ko koy fat, gisu fa ko koy dimbale. Dañ ko lor sax lor ju métte métti, ba def ko sax loo xam ne nit yi boppam yi mu bàyyi ko defuñ ko ko, ndax dañu yebal ay xale ak jigéen ñu di ko sànni ay xeer di ko yuuxoo. Ci jamono yooyu ginnaaw bu Xadija faatoo ci la denc soxna si ñuy wax Sawda radiyallahu anha. Kon ci weeru Sawaal ci at moomu ñu tuddoon muy atum 10 ci nubuwa gi ci la Yonent bi sallam denc Sawda bintu Zamaa. Fekk na moom bu yàgg la jëbbaloon nag moom soxna soosu, ba gàddaayoog ñaareel gi ñooñu gàddaayoon dem Éthiopie sax àndoon na ko ak ñoom. Kuñ daan wax Sakraan Ibnu Amr moo doonoon borom këram. Dafa jëbbalu woon gàddaayoon sax ànd ak soxna soosu di Sawda, waaye foofee ca Habasha ca Éthiopie ca la jëkk borom këram boobu faatoo. Bi mu faatoo nag bi mu jëlee iddaam ba mu jeex ci la ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam labat daal di koy denc. Mooy jigéen ji Yonente bi jëkk denc ginnaaw bu Xadijatu faatoo. Ab diir la fa am nag daal di may ak ayam soxna Aïcha radiyallahu anha. Kon ci Sawaal atum 10 ci gàddaay gi, ci tolloog mujjug mai wala njëlbeenu ko juin ci 619 la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn dem Taïf. Taïf nag mi ngi soree Màkka 60 mil. Mil nag am na ñu wax ni moo sunu kilomètre léegi yi ñoo toll, am ñu ni moo ëppee tuuti kilomètre, waaye 60 mil daal lay toll. Ba muy demit dafa dox dem ak dikk, daf ko dox moom Yonente bi ànd ak Zayd ibnu Haarisa. Zayd ibnu Haarisa dafa doon ab jaamam bu ko Xadija mayoon mu kii mu mbaa yàlla woon ko. Léegi bi muy dem Zayd ibnu Haarisa moom la àndal dem Taïf. Muy def xabila gum romb ci yoon wi dalay woo ci islam, waaye kenn ci ñoom du ko wuye. Ba mu àggee Taïf fekk na fa ñett mu seen ñetti mbokk yu nekkoon ci ñu bokk ci kilifay Saqif, muy Abdu Yalil ak Mas'ud ak Habib, doomi ku ñu wax Amr ibn Umayr as-Saqafi yi lañ. Yonente bi toog fa ñoom daal leen di woo ci yàlla, woo leen ci ñu jàppale ko ci islaam. Bi mu waxee ba noppi am kenn ci ñoom ku ko wax ne ko ndax yàlla amul kenn ku mu yónni ku dul yow. Ka jares ne ko lii ngay wax daal naan yàlla la yónni dana tax du ma la tontu, dootuma waxate yow bu mukk. Yonente bi sallam am na Taayif lu mat 10 fan, ñu mu fa seen ci seen i kilifa dana dem wax ak ñoom ci li ko yàlla yónni, waaye lañ koy tontu mooy génnal sunum réew. Ba dañoo mujj yabal ay dof, xale ya ak jigéen ña, ñu di ko yuuxoo di ko sànni ay xeer. Mujj def lu mat ñaari sàppe bari lool wër ko di ko wax wax ju ñaaw, ba mujj nañ sax xaw ko gaañ ci ay dojaram moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba dàll yim soloon dafa mujj takk deret. Zayd ibn Haarisa daan ko di fekk doj yi ci jëmmi boppam, di dox di dox diggante Yonent bi ak doj yi di yuuxu, ba xaañ nañ ko ay xaañ-xaañ yu bari ci boppam moom Zayd ibn Haarisa. Noonu lañ def di ko topp ba mu àgg ci benn làkk boo xam ni làkk ab tool la boo xam ni Utba ak Shayba ñaari doomi Rabia ñoo moomoon làkk boobu. Waaye dox nañ topp nañ ko ba mat 3000 seen digganteem ak Taayif. Ba mu duggee foofee nag léegi toog fa di ñu door wëlbatiku dellu. Mu daal di dem ci genn garabu raisin moom Yonent bi daal di toog ci ker ga wéeru ci miir bi. Ba mu demee ba wéeru ci miir ba la ñaan ñaanam gu siiw googi ne allahumma ilayka asku du'fa quwwati, yow yàlla yow de laay jàmbat sama néew kàttan, wa qillata xiilati ak néewuk sama pexe, wa hawaani ala naasi ak manqué te gi ma nit ñi manqué, doyadi gi ma doyadi ci ñoom de yow laa koy jàmbat, yaa arhamar rahimin. Anta rabbul mustadafin wa anta rabbi, ne ko yow de yaay borom ñi ñu doyadal te yaay sama borom. Ilaa man takilu ni, ana ci ko may wéer, ilaa baidin yatahajjamu ni, ndax danga may wéer ci ku ma sori muy jóg pour songu si maag doole, am ilaa aduwin malaktahu amri, wala boog dangaa fab sama mbir moom loo ko sama noonu. In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, waaye de lu mën a xew de boo ma merewul rek duma ko faale. Walakin aafiyataka hiya awsau lii, waaye sa jàmm de moo gën a yaatu ci man.
A'uuzu bi nuuri wajhika allazi ashraqat lahu dhulumat wa saluha alayhi amru dunya wal axira min an tunzila bi ghadabak. Ne ko maa ngi muslu ci sa leerug jëmm, sa leerug jëmm ji nga xam ni ci la lëndëm yépp leere te ci la mbirum àdduna ak alaxira yéwee ne, maa ngi muslu ci sa leerug jëmm jooju ngay wàccee ci man sa mer. Aw yaxulla alayya soxtuk, wala sa sànja di wàcc ci sama kaw. Lakal utba xatta tarda wala hawla wala quwwata illa bik. Ñaan gu siiw googi bi yonte bi jógee Taayif la ko ñaan. Kon ñu taxaw foofu yi ci yonente bi mu jógee Taayif. Bu beneenee danañ jël gaaral gi yonente bi doon gaaral giir yi ñëwaat Makka, benn benn yi ñëw ak giir yi ñëw, ni mu leen doon gaarale islaam ak fañ mujj. Loolu kon ci waxtaan yi di ñëw danañ ko def incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax sabone. Boo noppee ñu teg ci kolos bi.